Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te nag sunu juróom-benneelu épisode ci waxtaanu Tabaski bi, point bu njëkk bi ñuy waxtaan rek moom moo di nit ki nga xam ne dafa amee am tudd, war a ngénte ci bisu Tabaski, waaye benn gàtt la yore. Léegi ndax gàtt bi da koy rey ndax Tabaski bàyyi tudd mi, wala ndax daf koy rey ngir tudd mi bàyyi Tabaski bi, wala ndax daf ko war a rey yi boole leen ko ñoom ñaar? Bu boobaa liñ koy ñi ko wax moom moo di bu fekkee mën na ko, day rey xar mi ngir am tuddam 2 fan ya sës ca 2 fan ya tegu sa Tabaski. Bu fekkee mën na ko, mu jënd xar daal di rey ngir Tabaski, ndax Tabaski 3 fan la. Bisu Tabaski mën ngaa rendi, soo ko amul boo xëyee suba mën ngaa rendi, soo ko amul boo xëyee ginnaaw suba mën ngaa rendi. Kon bu boobaa danaa ko bu fekkee mën nga ko, xar mi rey ko nga tudd sa doom ji. Bu ko defee boo xëyee suba wala ginnaaw suba, bu fekkee 2 fan yooyu mën nga cee am xar, nga jënd ko daal koy lewetal ngir Tabaski, ndax 2 fan yëpp ci Tabaski la bokk. Bu fekkee nag nee na moom mënu ko, bisu tey jii bu xasee ba jàll bala moo mën a amaat xar, Yàlla xam, su matu 2 fan yee dana romb te du ko amaat. Ñu ne ak kon kat bu boobaa rendi ko ngir Tabaski, waaye nga yéene waale ci tudd mi, ndax ñoom ñaar yépp sunna la, waaye nag Tabaski moom moo gën a nekk sunna, ndax sunna mu àkkat la. Te ñaari sunna buñ dende buñ àndee te mënoo defandoo ñaar yépp, da ngay xool ba gën a dëgër nga def ko, jiital ko, yéene waale ca ba gën a woyof. Te Tabaski ak ngénte ay sunna la, waaye nag Tabaski moom moo gën a dëgër. Kon ki nga xam ne ajuma tey, ajuma gii moom moo nekk bisub Tabaski, waaye ajuma gi caa am tudd, te benn xar la yore, wala benn nag, wala benn giléem, wala benn bëy la ci yore, bu boobaa dañ koy wax rey ko ngir tudde ko sa doom ji. Bu fekkee 2 fan ya ca tegu man nga amul gàtt ngir Tabaski. Bu fekkee nag 2 fan ya toog ca Tabaski mënu ca amul gàtt wala mënu ca am lu mu rendi, bu boobaa kon danaan ko kon far ko rendi benn yoon ci bisu Tabaski. Bu ko defee nga yéene nga rey ko ngir Tabaski, waaye yéene waale ji ki nga xam ne moo di liir bi ngay tudd. Beneen tomb bi ñu bëgg a waxtaanewaat ba tey rek moom moo di xarum Tabaski dee suñu ko carte, dee suñu ko carte ba gaña. Bu ñu waxee carte mooy lan? Carte mooy am ñu teg mbooloo daal di teg, wala nangami personne daal di teg. Suñ tegee nekk ca loola ba pare am ñu gaña, am ñu am, loolu ba carte la. Fukki nit dajaloo, kenn ku ne ne dangay joxe 5000, joxe 5000, ñu ne dañuy daw njëkkante, ku njëkk a àgg fee yaa gaña. Ñu daw, kenn jël première, ñëw jël lépp, ñu ci des ñëpp daal di ñàkk. Loolu boobaa dafa araam. Moo xam fan ko mën di jaare, moom nga ko jaar ci lido wala ci carte wala ci football wala ci dàqante, waaye comme que ñii teg nañ rek, ñee teg ban pare ñee ñàkk, ñee am rek, loolu boobaa carte la. Boo xoolee suñ télévision yu bari ak suñ rajo yi ak suñ opérateur yu bari ci seen bërëb liggéeykaay, da ngay gis ñu koy def. Da ngay gis ñu ne ku woote ñu jox la am xar, nga woote lakk 2000, kay woote lakk 2000, kay woote lakk 2000, ñu boole 2000 2000 yooyu ci misaal muy 100 000, ñu jënd ci xarum 75 000 jox la, ñoom jël seen 25 bénéfice. Bu ko defee ñu ci des ñëpp daal di perte. Kon da loolu dafa araam. Mooy télévision yi ñu woote naan ku woote am xar ak loolu dafa araam. Bu fekkoon nag dañ ne ku woote rek am xar, ku woote rek am xar, loolu boo dañ koy jàpp jënd rek, dana tijji li ñu daal ne ku woote rek ñu may la xar. Kon bu boobaa la nga lakk ci kër gi dañu jàpp ne loolu nga jënde xar, doonte 10 dërëm la, 50 francs la, doonte 10 000 francs la, dañu jàpp ne loolu nga jënde xar. Waaye bu fekkee ligne bi ñu ko tijjee 20 nit dugg na, kenn ko dong moo gañaa, nga xam ne ñee dañoo perte, loolu bu boobaa lu dagan. Bu fekkee ne dangaa yore ay xar yu bari yoo war a may, waaye nit ñi tamit dañoo ëpp xar yi ba mënoo may ñi bàyyi ñi, entreprise bi 110 personnes moo ci nekk, te yow sa xar yi 50 personnes la, pardon, 50 xar la, kon mënoo may ñi bàyyi ñi, da ngay tego bant, ñoom ñëpp nga bind seen tur, tego bant, kun teggee nga jël benn. Loolu baa du carte, ndax ak maye la.
Loolu mooy da nga yor sa xar bëgg kaa may, waaye ñi ngay may dañoo ëpp xari te mënoo may ñi bàyyi ñi, kon da ngay lëkkale, kon da ngay tegoo bant. Loolu boobaa da nga dagal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, xam naa ci audio boobu rek benn njuumte bu ndaw rek laa ci jubbanti, mooy dama juum ne tabaski 3 fan la, waaye tabaski 4 fan la, mooy bisu tabaski ak 3 fan yi tabaski ak 3 fan yi ci sës, ñu koy tuddee ayaamu tasriix. Kon bu fekkee dafa yore am xaram, dañ koy wax ne mën na koo rey ci bisub àjjuma tudd doomam. Bu fekkee 3 fan ya ci tegu mooy samedi ba dimanche ba altine, dana ca mën a am xar. Bu ci amee xar ci diggante boobu daf koy rey ci 3 fan yooyu, bu ko manee daal di doog a tabaski. Bu fekkee mënu ko nag, xar mi daf koy rey ci suuru tabaski, rey ko ngir tabaski, waaye yéene waale ci tudd liir bi. Kon tabaski 4 fan la, mooy bisu tabaski ak 3 fan yi ci tegu mooy ayaamu tasriix. Asalaamaaleykum.